نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan ci Sans Limites TV, votre site d'information, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen. Ñu ngi fii ci diwaanu Maris, oui, Maris, dendeeg Senelec bi, waaye dendeeg itam fi nga xam ne moom mooy kër Aly Ngouille Ndiaye. Ñëw seet si jëmm ju doy waar, jëmm joo xam ne Cheikhul Khadim rek la bëgg, moom la yaakaar, moom la doyloo. Boo bëggee mu bëgg lool, tuddal Serigne Touba Khadimu Rasul, waaye boo bëggee laal xoolam itam, tuddal Serigne Touba Khadimu Rasul. Kooku nag moom mooy Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul. Kii nag moom mooy maami Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba, nekk taaliba Serigne Fallou Fall, Fall Ndiaga Yaram Fall Amari Ngoone Sobel Cendel ak Birima ak Mao damel ma Samba Takko damel ma Xureja Kuli damel Samba Yaya Fall damel may setende Joor mi nga xam ne bu ko keneen nit tooñee day bàyyi bën mat fukk mbooleem duma. Lii ngeen di dégg ci suuf muy xasaayit, loolu rek la bëgg, waaye lii ngeen di gis ci image yi di alxuraan ak itam ki nga xam ne moom la yaakaar doyloo ko di Serigne Touba Mbacké, góor gi tawla Moustapha Thiallo Moutala. Cheikh Mouhamed Ndiaye moom la ñu seet si ngir waxtaan ak moom ci may yi nga xam ne moom la ko Cheikhul Khadim may, mu daal di koy baaxee askan wi ci ay ndomb, waaye ci jaaru yi nga xam ne itam moom rek moo ko am, ndomb yi moom rek moo ko am. Moom rek la ñu seet si ngir waxtaan ak moom ci jëmm ju tedd jilee di Serigne Touba Mbacké Khadimu Rasoul. Cheikh Mouhamed Ndiaye sur Sans Limites TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, amaat mbégte lool àndaat ak yéen, ñëw seet si waat sang bi Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul. Kii nag moom mooy maamu Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, amaat mbégte lool itam ginnaaw diir bu yàgg àndaat ak yow ci jotaay bi.
Bismillah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Alburax, ñoo ngi leen di fay ngeen gi pay.
Ñu ngi lay fay
bu wax ne bienvenue, bismillah, dal leen ak jàmm.
Jërëjëf kilifa gi. Ah, ñu yem ci sëriñ bi.
Tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi rek.
Waaw.
Comme d'habitude.
Nga nuyu clients yi, du mën a sax clients yi, waaye ñi nga bokkal sëriñ bi.
sëriñ bu Nuyu sëriñ bu mag bi, nuyu mboolem umma bi, nuyu jullit yëpp, di nuyu yoonu murit, di jaare li ziar bi ci loxo sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir mi fi toogal sëriñ Touba ak mboolem njaboot sëriñ Touba gi, di jaare li nuyoo bi ci loxo sëriñ Moussa Modou Bara Mbacké Abdou Aziz Bara Khadim Rasoul mi nga xam ne nii tey wax dëgg Yàlla moom moo ñu jox grade bi ñuy wax grade Cheikh, macha Allah, ci yoonu murit. Waaw, di ziar sama sëriñ, sama wasila, sëriñ Fallou Fall, moom sëriñ Modou Aminta Fall, jëwriñu kër Cheikh Ibra, di sama bunt ci kër Cheikh Ibra. Waaw, di ziar sëriñ Soy bu Mbàkke Abdou Aziz Bara Khadim Rasoul, di sama xarit, sama wëllëre, sama partenaire idéal. Kooku moom macha Allah kenn la ci man.
Kenn la ci yow.
Waaw, di wax ne seen xarit, seen wëllëre, seen taalibe, seen soppe, sëriñ Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Famou Bara Mbacké, maami Serigne Cheikh Abdou Khabir Mbacké la Zamba, moo leen di nuyu di waxtaan ak yéen.
Jërëjëf sëriñ bi, dañuy tàmbale ci sëñ bi yëpp ci sëriñ bi.
Tàmbale ci.
Waaye sëriñ bi dafa am lu ñu seetlu. Ñett yi da nga koo bëgg lool.
Muy lan?
Muy sëriñ bi, xasaayid yi ak alxuraan.
Looloo mat a bëgg. Waaw, looloo mat a bëgg.
Waaye ni nga ci mel.
Waaw, sëriñ bi la rek. Dama cee sant Sëriñ Tuubaa nag, dama ko cee sant bu wér, ndax mboolem àdduna ku ma xam rek boo ne ko Cheikh Mouhamed Ndiaye, mu ne ak bëgg Sëriñ Touba.
Ndeysaan.
Loolu dama ci sant Sëriñ Touba. Ndax daf ko moom dafa am lu mu ci diggee ba bind ko. Wax ne Touba li habdin muridin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon bëgg Sëriñ Touba moom tawfeexu suñ borom la boo xam ne Yàlla moo koy defal ki ko neex. Sant naa ko ci nag bi ma ko defalee. Sëriñ bi moom dama ko bëgg, man awma ci moom sago.
Lu tax nga bëgg?
Dama xaw ma ko. Moom la neex mu def ko. Xaw ma lu tax mu bëgg ko. Sëriñ bi la neex mu awma ci moom sago.
Waaw, bu ñuy faral di dégg ñu naan Serigne Touba, le sauveur de l'humanité.
Le sauveur de l'humanité.
Maanaam?
Waaw, moom mooy ki nga xam ne bu ko Yàlla indee jamono dafa ñëw pour ràmmu askan wi. Mbooleem bindee. Waaw, ku aju ci moom ak ku ko yaakaar ak ku ko doyloo ak fu ab jullit mën a nekk te yaakaar Serigne Touba, Boo ko yëgee, boo ko yëgul sax, moom ma ngi lay dimbale te yëgoo. Ndax Sëriñ Tuubaa ci mbindam day ñaan bay ñaanal mboolem mbindeef, te loolu ci sëriñ bi rek lañ ko mës a dégg.
Jërëjëf.
Waaw.
Dafa am lu ñu foree tey ci Direct Info. Yàgg na nag sëriñ bi, li ma lay wax nii. Gën a ce que j'ai demandé à Serigne Touba dans les mains de Serigne Souhaïbou Mbacké. Li muy indi tey yàgg na de.
Waaw, loolu yàgg na de.
Oui.
Loolu yàgg na.
Bu ñu ko doon tënkaat ci wolof, ak loolee nga xam ne moom nga ñaanoon sëriñ bi ci loxoy Sëriñ Souhaïbou Mbacké.
Waaw, loolu day wax dëgg Yàlla moom noonu la demee. Dafa am liggéey bu ma doon liggéeyal Serigne Touba rek. Daal di ko fay ñaan ci ab ëttam nag, Serigne Souhaïbou. Fa laa ko ñaane woon sama borom mu defal ma ko.
Loo ko ñaanoon?
Dama ko ñaanoon ne ko dama bëgg nga boole ma ci mag ñi, defal ma ci maqamee góor Yàlla yi kaw yi. Waaw, loolu maa ko ñaan Sëñ Tuubaa ci biir ëttub Sëñ Souhaïbou Mbacké. Suufu Tuubaa mooy sama tay, mooy ci lii may wax. Ndax ba ma koy wax Sëñ Tuubaa, suuf saa ngi may dégg, man xam naa ne ndax asamaan ak suuf dañuy dégg, njanaaw yi Yàlla may dañuy dégg. Waaye loolu yi noonu la demee. Loolu nag bi ma koy bind ci journal boobu yàgg na de.
Yàgg na de.
Waaw, daanaka yu bari damay wax di kii rek bàyyi noonu nit ñi ci biir dañ koy codé.
Waaye tey maa ko génne.
Kër Serigne Souhaïbou Mbacké laa Waaw, effectivement, kër Serigne Souhaïbou Mbacké laa ko ñaane Serigne Touba.
Moo ngi nii.
Maa ne ko dama bëgg nga boole ma ci mag ñi, may ma ci maqaamay diw laa ko ñaan. Dama ciblé kenn ne ko maqaamaam laa bëgg nga may ma ko ci liggéey bii ma lay liggéeyal Serigne Touba.
Kooku Kooku kan la?
Ndax yaa ngi may gis. Te yaa ngi, je préfère ma garder nom bi, ndax xam nga ñenn ñi nga xam ne dañuy bokk ci ñoom mën nañ cee gis seen bopp wala ñu ne nangam daf ñoo def nii, te fekk ne man def ma ko, Yàlla moo ko def, Yàlla neex mu def ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu moom te itam Yàlla moom dafa wax ne lu ma neex lay def, li ko neex lay def. Waaw, il fait ce qu'il veut. Maa ko ñaan Cheikhul Khadim ne ko dama bëgg nga may ma maqaamam Cheikh diw, ndax yow yaa ne sama tey june day gàcceel sama démb. Lu ma mënoon démb tey laa ko gën a man, te it ku ma lebal ker ma fay la guddi. Ku ko neex te ku la defal lu man nga defal ko lu mënut, ku ko defal lu mënut ma defal ko lu ko jomb.
Wallaay dëgg la.
Man xam naa la ma ko defal mënuma ko. Waaye sëriñ bi moom dafa mat li mu doon. Ba ma ko ñaanee teg nañ ci 3 at, shérif bi daal di waaxu, surtout Cheikh na Cheikh Sadi.
Falaa doon ñëw ba tey, ñu ngi ci journal bi.
Waaw.
Ñëwal ci sëriñ bi. Ci shérif bi.
Shérif bi moo ma fay, moo ñëw ba sama kër 1998. Te lii 96 la amoon. Shérif bi daal di egsi daal ne ma: "Ndax xam nga Cheikh diw?" Sama yaram dafa daw ba sama kawari bopp yi taxaw. Ndax dañoo daje nii ci territoire bi rek, mu ne ma: "Cheikh Mohamed." Ma ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ma: "Man sëtub Cheikh na Cheikh Sadibou laa. Sa kër sori fa?" Ma ne ko de. Mu ne ma: "Nañ fa yegg, ma wax la lu ma sama borom wan ci yow te wax ma ko, muy loo xam ne bu ëllëgee fu la neex mën nga faa toog wax."
Allahu akbar.
Ma ne ko bisimilah. Ñu daal di yegg toog. Biñ yegsee toog, mu ngi ne rëj ma, dama ko jox lal bi mu toog, ndax ñun kilifa dañ koy wormaal. Mu ñëw toog ci kaw lal bi, ma toog nii ci suuf, ndax ñun yoonu murit ñun dañuy wormaal kilifa. Bi ma toogee ci suuf, mu toog ci kaw lal bi, mu dal di ne ma: "Ndax xam nga Cheikh diw?" Laata mu ma koy wax sax, fi mu tëddoon soonu ci sama lal bi nii, dafa ne ñokket toog, daal di laqar ci kaala gi. Teg bopp baa ngi weex taal, mag la doxale de. Mu daal di jël loxoom ndejoor bii di ko raay ci sama maaru jégi, bu ko raayee daal di raay ci ab jëm ne alhamdulilah, daal di koy raayaat ci sama jëbi, raay ci ab jëm ne alhamdulilah, raayaat ko ci sama jëb muy ñetti yoon, raayaat ci ab jëm ne alhamdulilah. Daal di may xool ba mu yàgg, mu ne ma: "Ndax xam nga Cheikh diw?" Ma ne ko: "Cheikh diw." Mu ne ma: Man maa ngi xalaat sama xel naan waaw. Bi ma ko waxee nag, sama yaram dafa daw ba sama kawari bopp yi xaw a taxaw. Waaw, ma daal di xalaat ki ma tudd ne man maa ngi doon ñaan Sëñ Tuubaa martabaam en 1996. Instant bi may xalaat loolu, maa ngi naan sama xel: waaw, shérif bii di am naar weex tàll jóge Mauritanie ñëw naan ma ndax xam nga Cheikh diw, te man may murid sadex, taalibi Sëñ Tuubaa, juddoo Njaareem, yaroo fi, màgge fi, sama maam yëpp di ay murid sadex, mu naan man ndax xam nga Cheikh diw.
Lu mu ci
Fi may xalaate loolu, mu ne ma: "Cheikh diw maami sëriñ diw laa wax, billahi al azim." Ma ne ko: "Ah waaw, xam naa ko de."
Ndeysaan.
Waaw, mu ne ma: "Martaabam la la suñ borom jox." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Martaabam la la suñ borom jox." Waaw, man xam naa, man Yàlla xam na, ndax xam naa ne ñaanoon naa loolu Sëñ Tuubaa. Ci laa xam ne shérif bi dafa ñëw pour confirmer la nga xam ne ñaanoon naa ko Sëñ Tuubaa, que ni Sëñ Tuubaa defal na ma.
Jërëjëf.
Nii la demee. Ma daal ni ko alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, mu ne ma: "Dinañ la seexal ci yoonu murid, te kilifa gu mag moo lay seexal, koo xam ne bu lay seexal mooy doon xalifa baayam."
Waaw, mu ne ma baayam mi ngi dund, waaye balaa yàgg dara baayam dana nelaw, bu baayam nelawee moom mooy doon xalifa bi. Waaye miracle bi muy njëkk a def ci toogaayam boobu mooy cheikh gi mu lay cheikhal.
Jërëjëf.
Ne ma nag ñëpp danañ la dégg, àdduna bépp danañ la dégg, sa tur dana wër àdduna. Suñ borom may na la loo xam bari nañu fii sukkal di leen raamal, amuñu ko, egsi wuñ la fii. Chérif bi moom ma wax loolu, ma nga ca Nimzaat, ne ma man Cheikh Sadibou mooy sama maam.
Bu ñu ñëwaatee, sëriñ bi, tuuti. Ci 1998 loon. Dafa am juróom-ñaareelu xalifu Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Sidil Mokhtar Mbacké.
Cheikh Sidi Mokhtar.
Am la mu waxoon. Kii nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Bara Mbacké Khadim.
Oho, ku doy waar a ngi noonu. Sëñ Moustapha Modou Bara, ñu bëri xamuñu.
Dafa am la ci sëñ Mountakha, sëñ Sidi Mokhtar waxoon.
Sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides bii fi toogal sëñ Tuubaa, moo ko wax. Moo ko wax ci kanam mbooloo mu bari. Yoonu murid daanaka ñi ko fa fekke bari nañu.
Wallaay.
Ndax ci bis bu mag la ko waxee, ci biir këram la ko waxee, ci ab ëttam. Mbooloo ma fa daje kenn xamul to keroog jël yi bari na lool.
Wallaay.
Keroog la ne Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké mii laa bëgg ñëpp xam ne mooy Serigne Bara Mbacké moom Serigne Touba.
Allahu akbar.
Na ñëpp xam loolu. Na ko ñëpp xam kat mooy Serigne Bara Mbacké. Bu ko kenn jàppe atam yii, ndax mbuusum gone la muñ sol yàpp ma.
Wallaay.
Moustapha Modou Bara, na ñëpp xam ne mooy Serigne Bara Mbacké. Na ci ñëpp bàyyi xel kat. Ma ne ko Mbàkke ndokk boobu sëriñ baa ngi toog sës ci moom rek, man ma toog sës ci sëriñ bi rek, kenn doxul sama diggante moom pour sëñ bi. Ma ne ko ndokk Mbàkke, man mi nga xam ne moom mu bëggal boppam, teel ma boppam. Waaw, mu ne nañ ñëpp xam ne mooy sëriñ Bara Mbàkke moom Sëriñ Touba, mbusum gone la muñ sol yàpp mag. Waaw, mooy Sëriñ Bara.
Mooy Sëriñ Bara.
Sëñ Cheikh Sidi Makhtar Mbacke, xalif général des Mourides, moo ko wax.
Moo ko Jërëjëfati.
ci Sëriñ Moustapha Modou Bara Mbacke. Waaw.
Waaw, loolu de loolu lañ doon ubbee jotaay bi.
Waaw.
Bu defee nag ñu dugg ci liggéey bi, ndax nag dama ko doon waxee barki démb rek, nit ñi moom bu ñu bëggee lu baax fii ba Chine daf leen koy jaral.
Dëgg la.
Waaye ñu ñëw ci ndomb yi nga xam ne sëriñ bi yëngal na réew mi.
Kaay ma wax la benn affaire.
Ñëwal.
Sëñ Cheikh Sidi Makhtar. Beneen miracle waxati na ko ci sëñ Moustapha Modou Bara.
Lu mu wax?
Bi may doog a seexal 2002, dafa am kilifa gu mag bu dëkk Pikine ku ñuy wax Serigne Moustapha Diaw. Ci mag ñi toppoon Serigne Bara la. Mu daal di dem guy mbind directement Touba ci sëñ Cheikh Sidi Makhtar. Daal di egg si, daal ne ko ah ma moo ma nettali de. Say sa sët ba yëg ndax yëngalam def Ndakaaru Pikine. Mu ne ko ban sët ci sama sët yi? Mu ne ko ku ñuy wax Moustapha Modou Bara Mbacké.
Allahu akbar.
Mu ne ko danga naan ndax yëngal la Serigne Bara Mbacké def Pikine. Loolu la ko sëñ Cheikh Sidi Makhtar toon, jéem ko laaj lu mu def sax. Mu ne ko ah, mu ne ko dama ne danga naan ma ndax yëngal la Serigne Bara Mbacké def Pikine. Kooku mooy Serigne Bara Mbacké, lu mu def Serigne Bara ko def. Loolu sëñ Cheikh Sidi Makhtar moo ko wax.
Jërëjëfati.
Waaw, kenn du Serigne Touba.
Kenn du Serigne Touba.
Waaw, lu mu def. Mu ne ko dafa seexal nit de. Mu ne ko kooku lu mu def Serigne Bara Mbacké ko def.
Allahu akbar.
Mbusum gone la muñ sol jàpp mag, na ñëpp xam ne mooy Serigne Bara. Kooku mooy Serigne Fa Modou Bara Mbacké, borom guy mbind, borom Mbacké Kajoor, borom rekk day, borom kàddu gi, borom Busra. Waaw. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Modou Bara Abdou Aziz Bara Khadim Rasoul.
Jërëjëfati Serigne bi, jërëjëf. Ñu ñëw ci may yi nga xam ne Seexul Xadim moo la ko may, ndax yaa ngi koy wax lépp loo am Serigne Touba la.
Lépp moom la. Ma est-ce que loolu mën naa koo lim? Man may yi ma Serigne Touba may mënuma koo lim.
Déedéet, dama ne may yi rek nga xam ne moom ngay baaxee jaam ñi.
Waaw.
Ci ndomb yi ak jaaro yi.
Ak jaaro yi.
Ñu ñëwaat ci. Ndax ngëneel yi nga xam ne moom moo ci nekk.
Ndombo yaa ngi nii de.
Ndomb yaa ngi nii.
Allahu akbar. Ndombo yaa ngi lii moom dama lay wax ne kenn mënu lu ko jox ci àddina ku dul man. Secret man rek maa ko xam, man rek la ko Sëñ Touba jox. Kenn mënu laa jox ndombo gi, kenn mënu la ko jox. Kenn.
Kenn mënu la koo jox.
Kenn xamu ko, man rek maa ko xam, man rek la ko sëriñ bi baaxee.
Naam, am na ñuy copier sax.
Ah.
Naam, am na ñuy copier.
Mais buñ copier du am barke. Seru bi la ñuy rocci. Du am barke ndax xamuñu ko. Kenn xamu ko, kenn xamul lu ko sëriñ bi booleel. Nee naa la 35 ans maa ngi koy joxe, mosuñu maa tàggee ku ko am ci àddina. Kenn ku ko am koo xam ne tàggee guñ na ma ko amul, te pourtant du antimort.
Déedéet.
Néewuñu ku ko takk doo dee, waaye ku ko takk da ngay gudd fan. Di nga mucc. Di nga mucc ci lépp luy lore, da ngay mat rek dem. Matal rek, matal dong, waaye doomu aadama mënu laa gàllankoor ci àddina. Kenn mënu laa lor, kenn mënu laa yàq, kenn mënu laa yàqal. Li ma ci lim bari na. Kii li ma ci lim bari na. Boo ko takkee liggéey du la jàpp.
Ok, loolu laa bëggoon a wax.
Ku la liggéey du yem ci ñàkk laa jàpp, da ko koy delloo.
Cat dootu la jàpp. Li jot a nekk sa yaram la ñuy fexe kay, xanaa nga ñaan Yàlla loolu deñ, waaye moom lu dikkagul dootul dikk. Seytaane du la jàpp. Ko xam loo xamul, jëloon ñam def ci poson wala tooke di la ko indil, day këpp, du yegg si, moo xam mu nekk ci bool wala kaas. Bu fekkee ne da ko defar invité la, doo dem yow, mbaa di nga am yitte ju la ëppal solo. Même boo yoroon oto di dem, lu mu baax baax day paan te doo xam lu ko paanal ba nga taal mu doog a dépanner. Benn arme kenn du la ko joxoon ci àddina, paaka, jaasi, fetal ak xeeja ci yëpp, kenn du la lor. Da ngay wute musiba, fu musiba nar am da ngay ñëw ba dem mu doog faa xew, waaye yow doo ko teewee, doo accidenté.
Doo accidenté.
Avion, bateau ak train ci yam, loo yéeg da ngay wàcc ak jàmm. Kenn du la lor, kenn du la toroxal. Ndombo yaa ngi nii.
Ku ci bëgg, nu muy def?
Ku ci bëgg day ñëw fii ci Maris. Bu dikkee demandé, ñu jox ko mu natt teg ba ni bii baax na, mu fay. Wa ilaa muy koo xam ne liggéeyam tënk na ko, di kilifa goo xam ne jox nañ ko responsabilité yu mag. Bëgg na ci lool te moom mënta bàyyi liggéey jàmbur boobu ndax amul jot, ndax am na ñoo xam ne seen jom ak seen fulla ak seen capacité egg na ci la ñuy gérer, ñoom mënatuñoo génn. Ndax ñoo yoral borom foofu lépp. Ñooñu dañ leen di comprendre. Ku ko ci bëgg, bu ma ko joxee, bu ma wooyee nan ba jot ma, dama koy jox numéro téléphone boo xam ne dépôt lay doon. Bokkut ak ñaari ci compte bi. Ñaari ci compte bi, depuis 25 ans maa ngi ko yor, mais mës a am Wave, mës a am Orange Money, mës a am WhatsApp. Mais am naa numéro dépôt boo xam partout dans le monde lu ñu may jox foofu lañ koy def. Numéro boobu laay jox kooku, mu daal di ma ci envoyé xaalis bi ba pare teg ci xaalisu livreur bi. Bu dee ndomb gi nag, ñi nekk ci biir réew mi, 10,001 la ñuy fay. Buñ leen ko dee livré ñoom ci seen dëkk yooyu, mooy ñi ma la wax, ndax ku nekk biir Dakar moom da koy jël sil boppam. Waaye koo xam ne ci région yi nga nekk, livreur bi da nga koy fay 3000 francs, muy 58 000. Moom danañ jël enveloppe, emballé ko, defar ko ba mu baax, def sa tur, sa numéro téléphone, fekk natt nga sa taille, mesure tout fin, mais daal di ma koy yónnee. Ñu jël chiffre boobu, nombre boobu, daal di koy def ci, daal di jël ndombo bu toll noonu, parce que dafay dimension boo bëgg am na, de 70 à 140. Nu fi nit toll rek sa ndombo am na. Bu ko defee ñu jël ko, emballé ko, jox ko livreur, mu dem boo maraîcher ci oto yi nga xam ne ñoo taxaw ci tableau bi di yeb ci dëkk ba nga jëm. Mu woo la ba nga wuyu, mu jox la chauffeur bi, ngeen waxtaan. Bu ngeen waxtaanee, nga diggee ak moom la mu diggee ak yow, yéen a xam li ngeen di juboo. Mais kii moom 3000 nga koy fay. Boo paree mu jël enveloppe bi jox ko chauffeur bi, chauffeur bi bu yegsee wala nga dem jëli sa enveloppe. Bu dee ku nekk bitim réew, GP yi lañ koy jox. GP yi boobu moom ñun ñooy fay GP bi bu demee. Mais GP bi nag bu demee ba Europe, kooku moo koy fay.
Moo koy fay.
Mais ñun dañuy fay livreur bi, moo ko yóbbu ci GP bi. Ñun loolu la ñuy fay. Mais GP bi moom, borom yóbbante bi moo koy fay bu demee Europe wala Amérique ak fu mu mën a doon ci àddina bi. Bu dee nag ñi nekk bitim réew, ndomb gi 20,000 la ak benn. Mooy prix normal bi. Depuis 35 ans moom laa koy liggéeyee. Mais nag comme fii laa koy liggéey ci réew mi, te sénégalais yu bëri bëgg nañ ci, ma di ko fi defee, ma baaxee leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax doole yemut te ñëpp a bëgg lu baax, ma wàññi 50 000 pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal di góorgóorlu te bëgg ci. Voilà, man maa ko man loolu, man la neex ma may ko. Mais 105 000 mooy prix normal.
Mooy prix normal bi.
Gambie gii, Gambien yaa ngi may dégg, ñiy jógee Banjul ak Serekunda ak ñiy jógee Mauritanie, Nouakchott, Nouadhibou, ak ñiy jóge ba Abidjan, Côte d'Ivoire, di ko fi wut si fii, 105 000 yi dërëm du ci toj. Ñoom ñi ngi may dégg te duñ ma démentir. Buñ ko déggee nañ ne effectivement, te dama leen di leeral ne sous région bi ngeen nekk, mais nekku leen biir Sénégal. Fii sénégalais bu nekk bitim réew ci région yooyu sax 105 000 nga koy fay. Mais ñi nekk fii daal di yeewoo Sénégal moom, man maa leen jox 10,000 addi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Waaw, 55 000 laa leen koy defal. Bu dee jaaro bi, bu dee bitim réew 70 000 la, bu dee fii ci biir réew mi 45 000 la. Moom it bu ñu koy yóbbante nit ci région yi, 48 000 la yoon, day fay livreur bi. Bu dee bitim réew nag, ñu ñooy fay livreur bi mu yor ko GP bi, mais yow yaay fay GP bi, mais 70 000 lañ lay wecce jaaro.
Pour jaaro bi.
Pour jaaro bi.
Yan ngëneel ñoo ci nekk moom jaaro bi?
Porte bonheur la.
Porte bonheur.
Day ubbi wërsëg, day maye bayre, day tax nit ñi jox la bopp, jublu la. Buntu boo fëgg mu ubbeeku, boo dee jaaykat, boo jaayee mu jarta barkeel. Maanaam macha Allah, moom dafay ubbi nit, day yokk nit. Loo nekk te bëgg cee avancé wala nga bëgg a yokk rek, boo yoboo nga am ko. Wante nag ku amul 18 ans du ko takk.
Ku amul 18 ans du ko takk.
Du takk jaaro bi. Ndomb gi nag moom, borom 6 ans sax bu la neexee jox ko ko. Moom nu nit toll moom, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw, ndomb gi bu bëggee mën na ko am. Parce que li ciy wecceeku ci ay góor, man damay wax ne est-ce que jigéen ñi ëpp ñu ci sax? Waaw.
Pour jaaro yi, dimension yëpp la
ay kilifa ñëpp a ciy am. Dimension jaaro yi, dimension yëpp, mais ku amul 18 ans du ci am. Parce que di nit ni dana nekk mag sax ba pare ay baaraamam sew.
Dëgg la.
Moo tax bépp numéro boo xam ne am na ci jaaro, numéro bi gën a tuuti ba ci bi gën a mag, Bijoutier bi moom numéro yëpp lay liggéey. Mesure yëpp lay liggéey. Moom per bu ne tam lay liggéey, mais per bi du ci dara. Kenn ku ci nekk, téere bi ci biir moo am importance. Per bi kenn ku ne nag yaay xool sa choix, ban couleur moo la neex rek nga jël ko. Jeex na. Mais bu dul loolu, per bi ci téere bi ci biir rek moo ci am importance. Modèle biñ ko tëggee, yaay xool ndax modèle bi neex na la wala neexu la. Dimension bi, yaay xool ndax jot na la wala jotu la. Per bi, yaay xool ndax couleur bi neex na la wala déet. Mais yooyu amu ci importance. Importance mooy gàllaaj yi ci biir. Góor ak jigéen a koy takk, bu waay jël baax na. Gàllaaj gi rek moo ci am importance.
Jërëjëf sëriñ bi.
Waaw.
Pour lu jëm ci ndomb yi.
Waaw.
Lan moo ko mën a toj?
Ah, ndomb yi nag moom, en tout cas li ci sëriñ bi def mooy bu guddee, bu la neexee, boo tëddee da nga koy tekki teg nii. Parce que même bu nekkee ci biir néeg, mi ngi lay aar bu ko takkul. Loolu daal moom mën nañ ko leeral. Même bu nekk ci biir néeg bi nga tekki ko, da lay aar boo ko takkul. Tout le temps deux yi rek ngay gaw. Boo nekkee ci oto wala avion di dem long voyage, nga doog a gaw juróom-ñaar yépp ba ñibbisi. Booy dem xew wala événement, nga gaw juróom-ñaar yépp ba ñibbisi. Bu dul loolu, ñaar rek doy na booy liggéey sa liggéey. Mais li ko war a toj nag moom, ñi ma koy livrer rek laa koy wax. Du ma ko dévaluer publiquement. Ñi ma koy livrer daal dinaa leen ko wax.
Jërëjëfati sëriñ bi. Waaye boo sañoon, ñi nga xam ne
bi aussi ñoo bokk même cas.
Boo sañoon ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ñëw jël sil ko seen bopp.
Ñi nekk biir Dakar moom, dama leen a exiger vraiment, bu ma sañoon buñ ko soxlaa ñoom, comme fii soriwul, moo xam ñu ñëw jël ko, wa ilaa ñu bàyyi ba jour weekend buñ liggéeywut ñu ñëw. Ndax may nañ leen tuuti chance boo xam ne man chaque jour 11h laay ubbi ba 18h mooy sama horaire. Mais ñiy weccee ko ndomba ak jaaro, li ñu leen may mooy ku ci dikk, buñ dikkee, buñ ubbee, bala ñuy def dara dañuy wax ana ñuy wecc ko ndomb ak jaaro. Ñooñu la ñuy njëkk a dugal parce que du yàgg. Dañuy dugg rek benn 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes bu bare bare, ñu wecc leen ñu dem. Xam nga kon foofu doo rang boo demee.
Dëgg la, dëgg la.
Fii nag kenn du jaay ticket yi, kër Sëñ Tuubaa la. Kër Sëñ Tuubaa kenn du fa dem dëkk ticket. Xam naa ñu bëri loolu la ñuy xalaat wala rang bi, mais ñiy wecc ko ndomb ak jaaro, buñ dikkee dañ leen di dugal. Xanaa ñoom ci seen biir niñ toppante ñooñu noonu. Mais même boo mujjoon egsi te doon kenn kiy wecc ko ndomb ak jaaro, dañ lay dugal wecc la nga dem, ñu doo ko commencé suñu liggéey. Ñun noonu la ñuy liggéey. Léegi nag ñi koy soxla te nekk Dakar, bu ma sañoon ñoom ñu ñëwal seen bopp. Mbaa bu fekkee ne mën naa nekk te mën a nekk, ñu bàyyi ba jour weekend mu wóor la ne ñoom xëyuñu liggéey, ñu doog a mën a ñëw. Bu dee jour ouvrable nag, dañ leen may benn heure de plus ba 19 heures, kuy wecc ko ndomb ak jaaro nañ la recevoir, mais au delà de 19 heures nag dañuy arrêté. Mais liggéey moom 18 heures la ñuy wàcc. Ci la ñuy arrêté, dootuñu recevoir.
D'accord. Fàttali ko benn numéro téléphone wala ñaari téléphone?
Ñaar.
Ñaari numéro téléphone yi ñoo disponible. Au delà de ça itam ñu daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy Maris.
Mi ngi nii, mi ngi nii. Ñaari numéro yi: 77 418 11 60, 77 312 11 33, mooy ñaari numéro yi nga xam ne depuis 25 ans ñoom laa yor. Mës a nekk numéro privé, ku ma woo danga may jot, du ma fay sama téléphone 24 heures sur 24. Ñi ma xamit xam nañ ne ñaari numéro yi depuis 25 at ñoom laa yor, mës a changé. Voilà, uma beneen numéro bu dul ñaari numéro yi: 77 418 11 60, 77 312 11 33. May leelal it numéro bi nga xam ne dépôt laa ko def, ñu ma ciy jox xaalis. Ñooñu des fois nga Wave laaj la tur, wala nga bëgg a dugal Ria wala MoneyGram wala ay Western Union nekk bitim réew, ñu laaj la tur. Bu ma leen nee maam Cheikh Ibrahima Ndiaye, bu ñu jaaxle, man Cheikh Mouhamed Ndiaye laa tudd, wante sama doom ji ma tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall, moom laa jël puce am, ma def ko ci sama téléphone, mu may ko fekk ñaari puce la yor. Ma ne ko téléphone bi de maa ko moom, mais il faut nga abonné ko ci sa tur, ndax man comme du ma génn, te des fois ñu yónnee la xaalis boo xam ne banque yi muy dem, il faut nga présenter fa pièce, ñu doog laa jox li nga fa moom. Ma ne ko kon il faut nga def ko ci sa tur, buñ ma yónnee loo xam ne tur a koy génne, moom mu dem génneel ma ko, indil ma. Waaw, loolu toujours ku ma koy wax dama la koy wax téléphone, mais bu ma ko jàllalee nii, yaakaar naa ne dana ma gën a dimbale ci explication yi. Ñoo xam ne sama doom la, maam Cheikh Ibrahima Fall, mais yorut téléphone bi, man maa ko yor. May waxi nit ñi ne nañ ma dimbale buñ ciy woote. Téléphone boobu du ma koy jël, du téléphone bu may jël di ci wuyu téléphone ay appel. Moo nekk nii, mais nañ ma dimbale rek ngir Yàlla, jaruñu ci woote ndax du ma ko décrocher. Waaw, moom li muy jariñ rek mooy ñu may jox xaalis Wave wala Orange Money, defal ma ko ci. Wa illaa nit ki envoyé ma vocal, ndax foofu am na WhatsApp, mais WhatsApp bi man du ma koy utiliser.
Dëgg la.
Waaye tey bu ma nit nee ndombo laa bëgg, nekk ba bitim réew, il faut mu bàyyil ma fi taille ceinture am, il faut mu bàyyil ma fi numéro GP bi nga xam ne moom la ñuy war a jox yóbbante bi.
Yooyu yëpp foofu la koy bàyyi. Bu guddi jotee ba ñu am temps nag, ci lañ koy ubbi, xool yooyu, noté ko, daal di programmer loolu, def ko ci enveloppe, jox leen ko. Waaye doonul loo xam ne dañ ciy waxtaan wala dara, amuñu jotam.
Amuñu jotam.
Waaw, nan ñu xam loolu. Jaruñu ciy woote. Ñu bëree bëri dañ may bëgg a jot di woote directement ci numéro bii, dañuy xëy di yendu woote ba ngoon jot, mais du ma leen jël. Nañ ma dimbale ngir Yàlla. Ñaar yii laay yor tout le temps ci sama loxo. Ñoo nekk sama ñetti compte TikTok yëpp. Bu ci nit woote, man lay jot directement. Ma Demba du wuyu, ma Samba du wuyu, man maay wuyu. Sinon ku wuyu sama soxna la wala sama doom, danaan la dafa jàpp, woowaat ko. Wala ma toog ak gan nii di ko livrer, téléphone yi sonné, ma jox ko téléphone bi ne ko damaa jàpp. Ki lay wuy danaan la da mais ko fekk kuy jël si ay ñaanam la wala muy waxtaan. Waaw, ndax rang bi teg fii nit ñi toog, ñenn ñi jóge ci région yi, du ma ko mën a boole di communiquer bëccëg gi. Nañ may dimbale ci bëccëg gi. Ñi nga xam ne dañu bëgg a ñëw ci kër gi rek la ñuy wuyu. Maa ngi croisement Cambérène, wala maa ngi nii ci EMG bi, wala ñëw naa ba ci école japonaise bi, nu may def ba ñëw. Ñooñu il faut ñu am ku leen guider, gindi leen rek ñu yegg si ci kër gi. Waaye bu dee ku bëgg a waxtaan, dégg ma rek, bëgg a waxtaan ak man, na ma dimbale rek di ma woo guddi, ndax foofu laay mën a amee temps déglu nit ki, ndax ma sañoon ku ma woo ma déglu ko. Buñ ma wooyee foofu danaa mën a expliquer lu bari. Bu dee koo xam ne fu mu dëkk sori na te bu bëggee ñëw delluwaat day metti, wa ilaa mu doon koo xam ne du mën a bàyyi liggéeyam te mais dana mën a rëcc benn yoon ñëw, dañuy préférer waxtaan li mu bëgg lépp ñu programmer ko, defaral ko lépp ba mu sotti, nga xam ne bu xasee déplacé bu ñëw day ñëw rek ñu livré ko, mu jël bagage am ñibbi. Waaw, ñooñu la ñuy may ak ñi nekk bitim réew ci diaspora bi. Ñooñu nag numéro bi moom des fois ñu ciy woote, ndax comme connexion la moo leen di arrangé, mais ñooñu tam ne woon naa leen de 20 heures à 0 heure. Nañ ma dimbale bu ñu bëggee waxtaan rek, heure boobu nañ ma ciy woo. Moo may gën a arrangé. Bëccëg gi moom ku ma ci woo, wax dëgg Yàlla, bu dee téléphone bii moom du ma ko mën a jël. Bu dee ñaar yi nag man maa lay wuyu. Ba pare na la tënkal mu gàtt, ndax liggéey bi gan ñi toog dafay jóge ci région yi, te am na ci ñoo xam ne buñ fanaanee Dakar tumuranke, ndax xamuñu fi kenn. Am na ñoo xam ne oto yi leen di yóbbu di horaire yi, buñ leen fi bàyyee amuñu paasu oto bu ndaw. Am na ñoo xam ne même buñ guddee oto yi Sénégal léegi fu mu ni fekk oto da ngay taxaw, te mën nañoo fanaan àll. Loolu nag.
Jamono ji ñuy def émission sax am nañu toog di xaar.
Ñi ngi toog di xaar.
Waaye bëri na sëriñ bi. Waaw, li ma bëggoon a wax sànq. Bëri na ñoo xam ne dañuy woote pour fasanteeg yow kóllëre.
Sëñ bi, ñooñu mënuma leen a fay. Barki Cheikhul Khadim, sénégalais yee baax laay wax. Waxuma la murid dong de. Murid yi, tijaan yi, xaadir yi, laayeen yi, kenn desul. Barki Cheikhul Khadim. Fii ku ne dafiy ñëw, dañ may woo téléphone, damay fasante yu ko lëre ngir jëmmi Serigne Touba. Dama laa bëgg te Serigne Touba tax. Yàlla na ma leen Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Sénégalais yi ñoo baax.
Amiin.
Sénégalais yi ñoo baax, barki Cheikhul Khadim. Kenn du ñoom. Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Góor, jigéen, mag, ndaw, koo xam ne ni Yàlla dogal na yaa ngi insisté di woote te jotagoo ma, ne la wóor ne appel yépp lay jot. Damay gis appel en absence, dama ci woo ñi ma mën a woo sax, mais duma ko jeexal. Ndax damay ñeewanti nit ki woo ma ba pare jotuma. Temps bii ñuy def émission pare guñu, téléphone yaa ngi nii di sonné fi mu nekk. Dama éliminer nii sonnerie bi bañ mu jàll ci émission, mais téléphone yi fayuñu. Nit ñi dañuy woote woote partout ci àdduna bi. Dañuy jóg jël billet, jóg uniquement jóge Amérique wala Europe ñëw ne ma yaa ma andi, damaa ñëw rek ziar si la ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, damaa ñëw indi la addi, wala damaa ñëw ziar si la, wala damaa ñëw am soxla soxla, yow rek yaa ma ci doy, ñaanal ma damay delluwaat. Dañuy ñëw toog hôtel ba seen mbir sotti, ñu ñëw jël ko dem ñibbi, seen mbokk sax duñ leen yëg.
Am na doomu soxna yi fii ñëw?
Bu baax. Kenn jiitu ci waa kër Sëñ Tuubaa, sama kilifa. Duñ fi jóg. Ñu baree baree bari dañ fiy ñëw. Baax lool nag. Ñëw dañ may ñaanal barki Cheikhul Khadim, fasanteeg man kóllëre ngir Sëñ Tuubaa. Ñenn ñi dañ may woo téléphone. Yow la Cheikh Mamadou Yama, dama laa bëgg ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, fasanteeg man kóllëre ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kenn xamul nuñ toll. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp nag mbaa ci seen barke maam. Ñii Mbàkke lañ sant, ñii Faal, ñii Buso, kenn daal desul. Wax dëgg Yàlla, kilifa yi daal, wax dëgg Yàlla, awma seen pay daal, awma seen pay.
D'accord. Sëriñ, dafa am ñoo xam ne dañ ma interpellé. Na ma ku bëgg a dem tukki nooy def? Man leen ah, man de am naa yaakaar ci sëriñ bi. Na ku jàkkaarloog moom wax ko lii nga bëgg. Na da nga bëgg tukki, wala da nga bëgg liggéey, wala da nga bëgg bayre. Boo jàkkaarloog moom dee ko sa soxla, dina ko faj.
Waaw, muy tukki, muy jigéen ju bëgg a am doom, muy góor gu bëgg a am doom, muy ku bëgg soxna mu tëla, muy ku bëgg borom kër mu tëla, muy ku bëgg embauchement wala affectation wala augmentation de salaire wala nomination ci poste, Foofu nag ponkalee tax may wax. Ku bëgg ñu nommé la rek, ñu daal di ciy jublu, incha Allah.
Ndax bu ñu fàttalikoo tuuti ci ay jamono, jamono ñoom Maître El Hadj Diouf, jamono ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye, Karim Meïssa Wade.
Ndeysaan.
Yooyu faw ñu indiwaat ko, sëriñ bi.
Faw ñu indiwaat ko.
Faw ñu indiwaat ko.
Non, kenn du Sëriñ Touba.
Wallaay.
Souleymane Ndéné Ndiaye moom nga tudd, moom Ablaye Wade bi ñu fi nekk 2009. Souleymane Ndéné Ndiaye moo nekkoon premier ministre. Ablaye Wade dal di signé benn décret, ñu ne dañuy génne waa kër Sëriñ Touba yi ci seen kër gi nekk di foncé. Xaw ma xalaatam la, xaw ma dañ ko xelal. Te xëy na laajut ku mu war a laaj. Man daal rajo laa xëy déglu rek, Walfadjri, dégg ñuy wax naan waa kër Sëriñ Tuubaa yi, waaw, nangam nangam, dañ leen di génne, dañuy def nii ci journal télé, journal rajo. Ma ne information boobu day neexul, waaye nag baax na bu ñu leen di jëlee di fi jóge de. Barki Cheikh Rafal, lii laa ci wax, bu ñu leen fiy jëlee di fi jóge. Bët set ñu def ko débat ci kër gi, waxtaan. Ma daal di téléphoné sama benn wëllëre journaliste, moom moo doon bind ci Express News. Mangone Kala tudd, journaliste moo nekkoon Express, te Express ku ne xam ne Farba Senghor ko moom. Doonoon daanaka bras droit Ablaye Wade, di doomam, di léppam. Journal boobu loo ci bind Ablaye Wade dana ko liir, mbaa ku ko jege dina ko liir. Ma woo ko mu ñëw, ma ne ko Ablaye Wade nee leen ko na bàyyi waa kër Sëñ Tuubaa yi ñu toog foofu de, àq duñ ko dara. Gis nga bis bu leen fa jëlee, ma ne ko ñoom mook Souleymane Ndéné Ndiaye dañuy génn pare bi. Mu nga nee ne ma déet waay, ma ne ko lu leer laa la wax, bind ko. Mu ne ma ma ñëw ñu bind ko. Ma ne mu ne ma ma ñëw, ma ne ko ñëwal au téléphone. Mu ñëw, bët set mu ñëw, ñu daal di def enregistrement bi, mu daal di koy bind, dem publier ko. Coow li ne kur. Te boobu 2009 la, 3 at a ci def ñu def élection, ñu dem élection. Ñu dem 2012, Ablaye Wade génn. Te boobu kilifa yu bari fii lañ taxaw ne Ablaye Wade day gañewaat.
Allahu akbar.
Kilifa yu bari, doomi soxna yu bari dañu Ablaye Wade day gañewaat, day gañewaat, day am beneen mandat, day toogaat. Ma ne leen barke borom Touba day dem, day tëb, dafiy jógee de, ndax moo génne waa kër Sëñ Tuubaa yi, te ñaan naa ko Sëñ Tuubaa, te li ma ko wax dana ko def. Ah, ñu egg ci élection yi, Ablaye Wade dem. Waaye lu jiitu loolu, doom ji Karim Wade, ba ma xamee ne Ablaye Wade day dem te ma bëgg maanaam réew mi des ci loxoy murid yi, dama ko lancé appel ci même journal Express News bi 2009. Dama jàllale lee, dal di jàllale waat semaine ba ci topp, ma woo Karim Wade ne ko bu bëggee ne quatrième président du Sénégal na ma seetsi, bu ma seetsiwul dana bari ay jafe-jafe pour nekk fii ci président, ay difficultés yu mag dana ko am pour mu nekk président fii ci Sénégal. Gëmuñu ko, coow li ne kur. Waaye tey jii loolu lay dund, loolu lay dund. Waaw, loolu lay dund. Te man xam naa ne xel boobu bu ñëwoon problème, benn problème du ci am, facilement la koy am. Waaye ba ma xamee ni kii dafa dëgër bopp, ñëwul. Ah, ma lancé, ma daal di defaat beneen point de presse ci journal Sentinelle. Journaliste bi ko bind Ndeye Ngati Ndoye la tudd. Bi mu dikkee laa ko ne Macky Sall moo doon président en 2012. Mu daal ne ma lu tax APR ñi ngi koy doog a sos, amagul 3 weer yu mat. Ma ne ko dama ne les candidats qui ne sont pas mourides ne dirigeront pas le Sénégal.
Allahu akbar.
Mu ne ma sëriñ bi looy wax nii? Ma ne ko loolu la Sëriñ Touba def, lu leer laa lay wax, ku dul murid du jiite réew mi. Ñu dem ci élection, Macky Sall gagné. Ah, loolu la Yàlla def, mbir mi raam ba yegg si fii. Loola nag moom day sarale rek de, day sarale, lu leer laa la wax.
Jërëjëf.
Waxuma ko nag pour dara, waaye day baatin boo xam ne ku Yàlla may ku ne moom di nga ci xam dara. Du question man maa ko def, mais damaa wax loo xam ne moom la Yàlla di def.
Très bien. Ci wàllu ndombal tànk yaa ngi koy wax, dafa am loo waxoon Maître El Hadj Diouf.
Waaw.
Waaye boobu ba léegi bu ñu seetloo la nga waxoon moo am ba léegi.
2006.
2006.
2006 la ma fréquenté, ñëw ne ma dama bëgg a nekk ministre. Te Ablaye Wade lu ne wax naa ko ko, wax naa ko ko, xuloo nañ, def nañ lu ne, te damaa bëgg a nekk ministre. Kilifa gu mag a ko fi indi woon ci man. Mu ñëw, mu présenté ma ko, sama rakk la, sama jarbaat, sama xarit la, dama bëgg nga ñaanal ko, ndax man loo ma mës a defal gis naa ko, ñaanalal ma ko mu nekk ministre, loolu la bëgg. Mu ne ko bu ma nekkee ministre ay yoon sama directeur de cabinet. Paa bi ree tax ne ko man aw ma jotu nekk directeur de cabinet, noppi rek, nañ am ñun liñ bëgg, bu boobaa ma jox la sax sama doom mu nekk directeur de cabinet, aw ma jot. Effectivement ko kilifa la. Maître ne ma man ministre laa bëgg a doon. Ma ne ko bu ñu waxtaanee, bu ñu jógoo ba tënk, ma ne ko di nga ko doon te du yàgg. Mu ne acca bisimilah, ñu waxtaan, mais lam diggee woon ak man defu ko. 2 weer lañ ci teg ñu nommé ko ministre. Bi ma ko ñaanalee ñu nommé ko ministre. Ah, Man bu ma koy woo, mënatuma ko jot sax far. Ma essayé essayé 2 fan ba 3 ma koy woo, mënatuma ko jot fenn. Xaw ma dafa filtré sama numéro, xaw ma ci dara, ndax jéem ma ab beneen numéro di ko ci woo. Man daal jàpp naa ne comme mënatuma ko jot te daanaa ko jot, te man dama ko doon woo rek pour ne ko félicitation de, ndax jàppoon naa ne ba mu ko amee la mu war a njëkk a def mooy ki ko fi indi am na 80 ans. Kon loolu moom lu ko marqué lay doon, xamu fàttewuma. Ñëw na ba sama kër, présenté naa ko sama yaay, fekk fa sama yaay ñëw fa gane suñu jóge Jurbel, ba mu présenté ko ko, ba mu waxtaan ak sama yaay, di ma fa sant ka gërëm. Ah, kon kay kooku loolu famille am na. Day ñëw sama kër, samay soxna ak samay doom xam nañ ko, ñëpp day nuyu ñoom, ñi naan ko papa, di nuyonteeg ñoom, mu xam leen, ñoom dañoo wax bokkoon ci kër gi. Waaw, mais mu toog rek, sama man mënatuma ko jot. Ma ne nag ah waaw, mais kon bàyyi rek ma wax Sëñ Tuubaa mu dindi ko. Te laa daal di woo Amary Gueye bi nekk L'Observateur. Boobu mi ngi nekk journal Top Info. Ma woo ko mu ñëw, ma ne ko Amary, ma ne ko defal ma article. Mu ne ma ci kan? Ma ne ko Maître El Hadji Diouf. Mu ne ma loo koy wax? Ma ne ko dama ne na àdduna bi yëpp xam ne maa ko ñaanal mu doon ministre, waaye dindi naa ko tey ci barkeb Sëñ Tuubaa, dañ koy folli. Mu ne ma folli? Ma ne kii toogagul. Ma ne ko dañ koy folli, du yàgg dara.
Allahu akbar.
Mu titré ko. Daal ne je suis à l'origine de la non reconduction de Maître El Hadji Diouf dans le gouvernement. Fekk ñuy waajal remaniement.
Remaniement.
Journal boobu kay mën naa la ko nettali, mais journal baa ngi fi ma denc archive. Je suis à l'origine de la non reconduction de Maître El Hadji Diouf dans le gouvernement. Moom lañ titré toog Sénégal gépp di toj. Ñu def remaniement, li yéeme mooy moom képp la Ablaye Wade génne teg ne samp kenn, gouvernement bi continue, kenn Serigne Touba.
Wallaay, te li muy jege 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 président Macky Sall, nu muy ko benn yoon.
Non, Dama caa teg ci journal bi ne ko dootul doon ministre fii ci Sénégal. Jeex na, xanaa mu nationalité beneen réew dem fa ay fii. Ah, loolu c'est fini, jeex na. Bal ba tàkk na.
Loolu mooy sañ-sañ.
Man prise laa yo sañ-sañ. Foofu la audace. Audace.
Wallaay.
Sañ-sañ. Loolu nag yëfi Sëñ Tuubaa.
Yëfi Serigne Touba.
Moo koy jox ku ko neex te kenn mënu ci tus.
Déedéet.
Tus nag laa la wax. Xoolal, sañ-sañ la. Serigne Touba xam na ne du lu ma gis. Serigne Touba xam na ne du lu ma téye sama kurus ñaan ko Yàlla. Serigne Touba xam na ne du lu ma yël xalima ñaan ko Yàlla. Serigne Touba xam na ne du lu ma dékk samay loxo sax di ko ñaan Yàlla. Dama ne Serigne Touba falal El Hadji mu fal ko, ma ne Serigne Touba folli ko mu folli ko, ma ne ko bu mu doonati ministre dootu ko doon. Man lu ma wax Serigne Touba def ko.
Allahu akbar.
Lu ma wax Serigne, dama bokk ci ay xejjam. Je fais partie des miracles de Serigne Touba. Waaw, ci kéemaani Serigne Touba yi Ci laa bokk.
Ci kéemaani Serigne Touba yi nga bokk. Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul, maamu Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba. Cheikh bi, bala ñoo jeexal, dafa lu ma lay tegal rek nga di ko imaginer ak boo ko déggee fan la lay yóbbu.
Muy lan? Macha Allah.
Cheikh bi.
Waaw, Alwa.
Lii boo koy dégg te sa lépp di Serigne Touba, fu mu lay yóbbu ak boo déggee lii ci lan la lay yóbbu?
Lii 1994 la may fàttali. Bi Serigne Touba toogee ba suuf seddu guy, 4 heures du matin, mu yóbbu ma aljana, wan ma bis penc.
Allahu akbar.
Wan ma bis penc, mbooleem xeeti doomu aadama yi taxaw, nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku xonq, nit ku jaune. Ña xamul li may wax nag mooy nit ku ñuul mooy ñun africain, nit ku weex mooy tubaab yi, nit ku xonq mooy naar yi, nit ku jaune mooy asiatique yi. Ñeenti xeet yëpp taxaw ci suuf soo xam mi ngi mel ni farine nooy lépp.
Allahu akbar.
Yaatu nag, yaatu ay wax xam adduna bépp nga fa daje, doo gis garab, doo gis dara, dara, rien du tout, dara.
Ñépp taxaw nekk ci jaaxle ko trop, kenn ku nekk naan: "Ay waay, nu may def ba dem? Ay waay, nu may def ba dem?" Di joxoñ seen loxo ci kaw, fële lañ ne fa la Yàlla nekk. Ay waay, nu may def ba dem? Fi ma taxaw ci seen biir, damaa jekki-jekki yëg ne maa ngi ci lu mel ni ascenseur. Du ma ne ascenseur la de, ndax foofa ascenseur amu fa. Waaye lu mel ni ascenseur loo xam ne quatre côtés yëpp vitre la. Fi ma taxaw vitre la, dessus bi ci kaw vitre la, lépp di ay vitre. Yëguma it bi ma ci dugg. Man daal fi ma taxawoon daal, jékki-jékki yëg ni ci ascenseur kon laa nekk léegi. Te instant boobu bi loolu yëpp di am, doonutoon ascenseur ba nekk fa woon. Mais bi ñëpp di jaaxle naa nu may def ba dem fële lañ ne fa la Yàlla nekk, laa jékki-jékki yëg ne man maa ngi ci ascenseur. Ascenseur bi buddi ko, buddi ko di def nii, xoolal di nii, lentement, très doucement, lentement, très doucement. May xool ni nii ñu tiggi di ma nan: "Ay waay, xool ko moom ma ngay dem." Xoolal nii la ascenseur bi de, ma leen seen bañ toll ni ay gone. Di seen nit ñi bañ toll ni ay xorondom. Di seen nit ñi ba gisatuma leen, seen pënd lay seen ba gisatuma pënd ba. Ascenseur bi bëtt na asamaan juróom-ñaar, asamaan juróom-ñaar ba dernier ciel ba mu jeexee, foofu la aljana yi tàmbalee. Aljanaa ngi ci kaw ginnaaw juróom-ñaari asamaan.
Allahu akbar.
Man maami Cheikh Abdou Khabir Mbacké maa leen wax lii. Bi fi asamaan yi jeexee, foofu la aljana yi tàmbalee par étape, étape par étape, étape. Moom itam Firdawsi mooy dernière étape bi. Gis nga ni mel ni ascenseur bi mu dikkee ba ci aljana Firdawsi bi, dafa taxaw, taxawal boppam. Porte yi moo ubbi boppam. Lu mel ni moquette moo ci làqar ci ko, comme basang si jaada boo taxañ rek, noonu la làqar ci ko rek ci buntu àjjana bi, ne tërr déroulé wu ba ci ba sës rek ci ascenseur bi. Porte yi ubbeeku, ci laa jaar dox ci ay 4, 5, 6, 7 pas egg ci buntu àjjana. Ba ma koy jub, buntu bi moo ubbi boppam.
Koo gis?
Cheikhul Khadim laa fekk mu toog.
Jëmm ji nga gis?
Jëmm ji laa gis, fekk ko mu toog ci fauteuil boo xam ne lépp wurus la.
Allahu akbar.
Lépp wurus, mu toog, mu sukk nii ci kanamam, jox ko sama loxo, su jot ci loxom ñetti yoon, mu fettasu, joxoñ ma bunt boo xam ne bi ma raamee di ci dugg, bi ma jub bunt bi dafa ubbeeku. Gis nga ba mu duggee ba toog, saal boobu mosuma ko gis ci àddina. Moquette bi nooy gi mu nooy ak parfum ba fay jolli ak xaside yi mooy bu bii nga teg moom laa fay déglu.
Allahu akbar.
Te ñi koy jàng doo leen gis. Doo leen gis, doo gis ñi koy jàng. Waaw, da ngay dégg rek mooy bi di jolli. Kenn du Serigne Touba.
Kenn du Serigne Touba.
Lu mu diggee def na ko. Moo wax ne man Firdawsi laa dëkk maak sama ñoñ. Loolu la ma doon wan pour ma ñëw wan wax message bi murid yi ne Sëñ Touba la mu waxoon bind ko. Man wan na ma ko, maa ko bind. Moo tax ma ñëw jàllale message bi. Lii du lu ma sañ a bañ a wax, ndax bu fekkoon ne bu ma ko joxee du ma kon du ma ko jox, kon du ma ko wan. Waaye boo gisee lii am, dafa bëgg moom moo ne man Firdawsi laa dëkk, man Ahmadou maak sama ñoñ. Man moo ma yóbbu Firdawsi, man kay moo ma yóbbu, moo tax ma sañ ko wax, moo ma fa yóbbu.
Allahu akbar.
Ba pare nag may ma sañ-sañu ma ñëw taxaw di ko wax. Kenn du Serigne Touba.
Kenn du Serigne Touba.
Kenn du suñu waa ji.
Jërëjëf Cheikh bi, kontaan nañu. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Lii mooy tàmbale ci sëriñ bi.
Yem ci sëriñ Tàmbale ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi.
yem ci sëriñ bi. Jërëjëfati.
Kon ñuy wax ne seen xarit, seen mbokk, seen wëllëre, seen soppe Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké, taalibe Serigne Fallou Fall, di maami Serigne Cheikh Abdou Khabir Mbacké la Zamba, moo doon waxtaan ak yéen. Maa ngi ziar bu baax sama xarit, sama wëllëre, sama sëriñ, sama ami idéal, Serigne Soy Mbacké Abdou Aziz Bara Khadim Rasoul. Serigne Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg te wér, moom mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi.
Allahumma
barke Maam Thianay Fall. Serigne Amdi Khady Fall, yal na fi yàgg te wér, moom mbooleem njabootu Maam Thianay Fall gi. Barke Cheikh ba, wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Khadim Rasoul, nekk itam taaliba Serigne Fallou Fall. Kilifa gi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Nekk itam maamu Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ak ñun. Waaye képp ki nga xam ne itam bëgg nga gis sëriñ bi, ni ma koy bamtoo ci adresse bi, mi ngi nekkee fii ci Mariste. Boo ñëwee ba ci Senelec bi wala côté kër Aly Ngouille Ndiaye, foo taxaw laajte Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye, ñu daal di leen koy won, wala ngeen woote ci ñaari numéro téléphone yii nga xam ne moom mooy affiché ci barre écran bi.